Député Biaye ak Sall, ñoom ñaar ñëpp bokk ci groupe parlementaire bii di Benno Bokk Yaakaar, ñu tudd leen ci mbirum trafic jëm ci wàllu passeport diplomatique. Xamal rek ni du commission ad hoc bi muy yëkkati mbalaanu kiirlaay député yooyee, déedéet. Dañuy am rapport bu ñuy jébbal Assemblée nationale bi ci ab plénière la député yépp dajaloo ñu yëkkati wala déet mbalaanu kiirlaayu ñaari député yooyee.
Dossier candidature, nu ma ko waxee léegi-léegi, dafay am lu muy àndal yoo xam ne mooy déclaration d'investiture. Ensuite nañu am déclaration de candidature. Donc dina am également formulaire boo xam ne mooy présenter liste candidat yi ci scrutin majoritaire ak boo xam ne mooy présenter nañu ci scrutin proportionnel. Ay pièces yoo xam ne dañ ko rejoindre ci dëkk déclaration individuelle bi, muy extrait de naissance boo xam ne warul weesu 6 weer, photocopie légalisée de la carte d'identité biométrique CEDEAO, une déclaration boo xam ne candidat bi moo ne moom ci honneur, moom mi ngi ci liste bi rek nekk, ci liste bi kese la nekk. Ensuite nañ ci boole attestation parti politique bi, candidature également, dossier yi dana am quittance dépôt caution bi. Li ma lim nii yëpp, ku ko manqué li kon mën nga jàpp ne yow mataluloo.
Ñenn ci alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar ak responsable yu APR bañ nañu ñu rey leen ci wàllum politique ci élection locale yi ñu jëm, waral ba ñuy laxasaayu. Ca Louga ci misaal, jàmmaarloo bi ngir boofu ci photo yu mairie ba dina am ci diggante Moustapha Diop mi Benno Bokk Yaakaar tànn ak Mamadou Mamour Diallo, ndax ki fi doonoon directeur bu impôt ak domaine àndul ci tànneefu Macky Sall, waral mu teg liste bi mu dippee Jàmmi Louga. Ca Podor foofa, boo moyuwul njiitu réew mi dina seetaan ci diggante maire bi fa nekk di Aïssata Tall Sall ak Mamadou Racine Sy. Naka noonu itam njottees na ko ca Tamba ci xëccoo bi fa nar a am ci diggante Sidiki Kaba ak Mamadou Kassé. Ca Kolda moom, daanaka leer na ni Mame Boye Diao dafay taxawal liste parallèle ginnaaw bi fa Macky Sall tànnee Abdoulaye Bibi Baldé. Ci lu ñeel xëccoo bu mag bi ci Ndakaaru, maire bu Yoff di Abdoulaye Diouf Sarr la waa Benno Bokk Yaakaar tànn. Amadou Ba mooy doon coordonnateur coalition bi. Lu mooy ñàkk mairie bu Dakar, Amadou Ba ñàkk na itam mairie bu Parcelles Assainies te nga xam ne Moussa Sy la ñu fa tànn. Waaye Abdoulaye Diouf Sarr moom, boo moyewul dina jàmmarloog liste bu Sénégal horizon 2035 te Mame Mbaye Niang jiite ko.
Dama war a wax ak Kaolack tuuti. Kaolack, il faut que la population ñu conscientiser leen, xam ne Kaolack, il est temps pour que mu développer. Et li koy développer mooy doomu Kaolack yi, il faut ñu ànd nekk benn. Te lii nga xam ne tey am na biir Kaolack te ñun ñëpp ñu teg suñu bët, dafa war a jeex. Kaolack dafa nekk centre de centre, zone centre, zone de centre. Kaolack nekk une ville de culture. Kaolack nekk benn facteur de développement ci biir Sénégal. Mais dama jàpp ne tey Kaolack, dirigeant yi nga xam ne ñoo fi nekk dañ koy foyee, et que Kaolack amul choix. Choix bi mu am mooy jël Benno Bokk Yaakaar diriger commune Kaolack, parce que il faut des fils de Kaolack ñu digne. Il faut benn équipe bu dynamique boo xam ne moom la ñuy teg ci commune pour mu diriger Kaolack.
Coalition Wallu tasaaroo, honorable député Cheikh Abdou Mbacké di ci indi ay leeral.
Li tax suñ coalition Wallu bi bokk na ci ëppal, bokk na ci yàkkamti, bokk na ci ñàkk doylu, bokk na ci ñàkk gëm Yàlla, ndax kenn ku nekk xam nga ki la man. Bu ne Cheikh Abdou Bara du nekk candidat ndax daa bokkul PDS, kooko yaakaar na yàpp population bu Touba la.
Lu ni mel tax mu ne samp na ndëndam wuti département wu Mbacké.
Bu fekkoon coalition bi taxaw na, ñëppay ànd, waaye coalition bi taxawul, kon kenn ku nekk nag yaay xam ni nga toje sa bopp jinax. Te jàpp naa ne bu ma laajee ci département Mbacké, waa Touba, waa Mbacké ak commune si àll war naa mën a jox. Ba tax na maa ngi déclaré solennellement Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly la candidat départemental Bokk Gis-Gis.
Mu dikk ay ñoñam ndam rekk.
Macky Sall moom du nelaw, ndax xam ne ne gaynde gi doon nekkoon ci département bi yeewaat na. 2017 maa ngi woon ci coalition, maa gagné woon. 2019 maa ngi woon ci coalition Idrissa Seck, ñoo gagné woon. 2022 ñooy gagné waat, incha Allah.
Toftal ca di dalal xel yi ne coow yi ñu déggoon ci Bokk Gis-Gis jamono yi ñu weesu, niir wu fi jaaroon rekk la, ne parti bi mi ngi dox ci gën gi anam ci diwaanu Mbacké.
Dafa mel ni président Macky Sall ci liste coalition Benno Bokk Yaakaar bu Mbour dafa bëgg a xamle gars yi ni que équipe buy gagné kenn du ko changé. Moo tax lu ci ëpp ci maire yi nga xamante ne ñoo nekk ci département bu Mbour dañ leen reconduire pour ñu diriger liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Li ci mel ni Malicounda, Maguette Sène, Sindia, Thierno Diagne, Popenguine, Mamadou Mansour Thiandoum, Diass, Cheikh Tidiane Diouf, Nguéniène, Maguette Ndaw, Sandiara, Serigne Gueye Diop, Thiadiaye, Omar Youm, Saly, Ousmane Gueye Ngaparou, Mamadou Mbeng Somone, Bokar Sadji Fissel, Cheikh Tidiane Ba. Ci ñeenti commune la ñu indi ay coppite, bokk na ci Ndiaganiao. Foofu nag directeur général bu ANA di Tening Sène mooy diriger liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Naka noonu ca Joal, foofit madame Sophie Gladima, ministre du pétrole et du gaz, mooy diriger liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Mbour, Cheikh Issa Sall, directeur général bu ADM, président gën naa dëggal choix am ci moom. Naka noonu ca Sessène ak ki nga xamante ne mooy Abdou Diouf. Saliou Samb moom nag moo nar a jiite liste coalition Benno Bokk Yaakaar ca conseil départemental.
Sàkkuteef la yoo xamee ne ñi ngi ko jëmale ci gouvernement bi. Kàddu yi ñaan la, wane sa citoyenneté la, wax li nga bëgg la, waaye du kàddu sànni xeer, du kàddu leneen lu dul nekkoon na bàyyi xel daara ba considéré ko comme niñ considéré école yi. Daara alquran, bu ñuy jàngee alquran dong nañ ko jàppee comme ni ñuy jàppee école française yi, di ko utal ay jàngalekat, di ko utal ay kii, te dëgg te mu bañ a nekk yoon wi mu jëm ñu tuddee ko modernisation des daara, ndax yoon woowu mu jëm jàpp du yoon wi waa daara soxla.
Même coalition yi nga xam ne ndax dañ leen wax ni dañu war a notifier seen tur avant ñuy déposer, tur kese lañ leen laaj, laaj ñu leen ñu indi cautionnement. Donc loolu mooy wane ni Thiès daal waroon na mën a maanaam fàggu bañ a teg contrainte, d'autant plus que d'ailleurs xaalis boobu nga xam ni kees da koy laaj du xaalis booy ñëw di ko verser, chèque de banque la ñuy établir. Or chèque de banque du yow rek yaay bindal chèque, te banque bu koy def xam na ni xaalis bi moo ngi fi. Donc loolu moo tax ma ni ministère de l'Intérieur war na mën a donc artu ci loolu. Buñ ko deful it, waa Sénat bi nga xam ne ñoom la yoon may sañ-sañ, bu fekkee ni maanaam administration ak parti politique dëppawuñ ak yoon, ñoom ñu indi ay correction yoo xam ni war nañ ko mën a apporter.
Ginnaaw bu ñu tàmbalee monitoring bi, waa syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire du Sénégal ñu ngi xamle.
Ndaxte monitoring bi, ñun liñ fa gis mooy tappale. Woo nañ ñu nag ñetti ndaje: ndaje le 4, ndaje le 13, ndaje le 22. Mais ndaje yooyu de, ñun li ñuy wax mooy bu dee na ñoom dañu jàpp ne ren ndaje yi pour wax la, ñun dañu jàpp ne ren moom action la. Bu dee loolu mooy monitoring bi, bu continuer noonu ay wax yu dul jeex, SAEMS day jël ay responsabilités boycotté ko.
Seen doléance yi ba léegi satisfaire. Léegi nag teg nañu seen feuille de route ngir exiger nguur gi.
Ci des mooy golo bu yebee waxambaane dañ ne ca doxin wala, te ñun ni ñuy def mooy tàmbale xeex, parce que nag ñëpp xam nañ ne bu SAEMS ne day xeex moom xam nañ li muy tekki. Ñu bataaxalu yëglu dinañ ko yóbbu jébbal ko jawrin bi nga xam ne mooy jawrinu fonction publique, mu jot kayit gi.
SAEMS ñu ngi woo syndicat yi yëpp nañu booloo ngir exiger gouvernement bi ñu respecté accord yi ñu xaatim.
Ñi war a compétir ci championnat d'Afrique bi toll ci ñeenti joueur. Équipe bi nag dina dem Yaoundé niki ni 2 fan ci weeru novembre bi lee.
Démb ak bërki démb yëpp ñu ngi woon di dox pour dajale suñuy joueur ba def benn camp d'entraînement, aussi déposer suñuy visa au niveau de l'ambassade du Cameroun. Le ministre a donné des instructions très claires au DAGE ne ko dans un premier temps remettez-leur le titre de voyage, seen billet d'avion yi, et lundi ou mardi on va trouver une solution pour la participation, l'hébergement et la restauration du reste de la délégation.
Sénégal nag jota doon ñaari yoon vice champion d'Afrique ci jeu de dames yooyee, te mbëbëtu ren bi aussi lenn la, moo di rek jële fa ay raaya yu mag a mag.
Demuñu fa pour def figuration, parce que Sénégal booy xool en termes de grand maître aujourd'hui, juróom-ñaari grand maître la ñu am. Booy calculer tamit championnat d'Afrique individuel yi ñu def, jël nañ ko ñun 11 yoon jël nañ ko. Donc ñun duñ jëm mukk ci compétition africaine di wut leneen lu dul première place.
Fédération bi nag di liggéey ngir gën a yaatal discipline bi, ndax petite catégorie bi mën ci dugg bu baax a baax.
Sénégal benn yoon la mas a participer championnat du monde petite catégorie, benn jigéen ak benn góor, c'était un niveau très bas. Donc aujourd'hui li ñu war a xëntoo moom mooy ñu fexe ba petite catégorie boobu am, mais petite catégorie aussi mu am ci ay jigéen, parce que on ne peut pas porter le nom de jeu de dame ba pare bañ a am jigéen ci biir.
Adama Gueye, ginnaaw bañ ko tabaatee mu nekk njiit bu fédération sénégalaise bu jeu de dames, ci jamono ji nag installation bu ministère des sports la ñuy xaar ngir rek mën a tàmbaliwaat beneen saison bu yees.
Dikkati naa lu defu waxulu ay di njàmbat Élection locale yi day mooy njàmbat ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne mooy njàmbat, waaye mooy seytaane bi gaaw ci tasum sëy. Yéene kaay bi ne tàmbali na nag ci tasum réew. Yéene kaay bi groupe des médias bi di ma xamal ne coalition yi fas yéene woon ànd ci élection locale yi, ma ni la ña ngay tas tasar. Xam nga leket bu jógee ci ñetteelu étage xabbeeku ci suuf na muy def fukki morso ak juróom. Loolee la coalition yi nekk jamono ji ci réew mi. Benno Bokk Yaakaar, Yewwi, Wallu, yépp a ngi tas tasar. Investiture yi lu ne la, ña ngay mer, gaa yaa ngay budee di dem, xëccoo gi, merante gi, xastante gi, lu ne lu ne lu ne mi ngi am ci élection locale yi. Tas tasar laa ni la. Yéene kaay bi ne ma gëm sa bopp moom ma ngay jéem a sàmm unité, dina ko mënam déet, en tout cas ma nga ca. Critique yéene kaay ne moo ne ñoom dañuy dugal de, wàññiwuñu. Xoolal ma maire bu commune bu Rufisque Ouest bi dem na fekki Bougane ci coalition gëm sa bopp. Maire Ngom Ngom it daal dinay dem fekki Bougane Gueye Dany. Maanaam ñoom ña ngay dolli, wàññiwuñu. Tribune yéene kaay ne maire ya daal ña ngay rallier di jëm ci coalition gëm sa bopp. Terewul yenn ci coalition moom ma ngay tas daal ci gàttal. Laas ne ma Benno Bokk Yaakaar day tas wuti maire yi la gën a nurul jamono ji. Gaa yaa ngay demee fu ne, ku ne ngi déposé jil sa bopp sa caution. Das fanaanal ren di day bette. Yéene kaay bi ne ma allié yi nag moom ñoo gën a mere président Macky Sall. Jàpp nañ ne ab dictat moo am ci biir APR. Gaa yi seen bopp rek ak seeni ñooñ, fàtte nañ allié yi. Omar Sarr ak ñamu àndal déposé nañ seeni caution, di xaar nag bés buñ leen teggee, ñoom it ñu demal seen tëggal guy. Leader bu PPC Seydou Diouf moom it dina ànd ak coalition boppam ngir bëgg wuti mairie bu ville bu Rufisque. Laas ne ma Mamour Diallo moom it daw na jël yoonu boppam ngir dal ci kaw Moustapha Diop. Source aanema problème yi dëgg-dëgg ma nga ca diwaanu Louga. Coalition Jàmmi Sénégal bu Mamour Diallo déposé nañ seen caution, le président Macky Sall di bañ. Réew mi neex na, ku sàcc da ngay bañ ku téen. Abdoulaye Baldé moom téen na ba jaaxaan, gannaaw xam le na ni bàyyi na Benno Bokk Yaakaar, dara du ko ca fekk. Moom it déposé na caution. Waxtu woowu ne Omar Sow day Macky Sall la mu tabb keneen Yeumbeul Sud ànd na ci. Abdoulaye Wilane nit jàpp na ni la Macky tabb ca Kaffrine ànd na ca, waa parti mit ànd nañ ca. Cay diggante parti socialiste ak Macky Sall, Macky Sall parti socialiste, seen jeu bii baax na, naxee mbaay dëgg ma nga ca. L'exclusive yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day Cheikh Bala daal di tabb ngir mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ca Médina. Seydou Gueye ne nekkuma tête de liste bi, waaye nag bu nu wàcc suñu loxo xeex rek. Moom Cheikh Ba ne la des moom moo di ñu doon ay responsable liggéey Médina. Cheikh Ba ne man jéggale naa tey jéggalu, nañu ànd liggéey. Bamba Fall nekk fii dañ la dul jéggal, lañ fas yéene amal kay mooy marche. Moom maire bu Médina ci turbine yéene kaay ne marche la ñu bëgg ngir Cheikh Ba mii daal di tekki ndombal tànkam ci li mu jiite ci réew mi. Sud Quotidien ne beneen coow de mi ngi ca Ndakaaru jël Jóob Sangomar. Diouf Sarr la ñu tabb ngir mu doon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci capital bi. Source aané naa la wax tey nag lan moo waral dëgg-dëgg président Macky Sall mii daal di xamal Amadou Ba ne ko man maa ngi talal loxo Abdoulaye Diouf Sarr. Macky Sall xam na ni lébu yi dëgg-dëgg neexul bëgg ak bañ a ci yem, ñooy borom Ndakaaru, te bu sampee lébu ni ñoom daañu sawar ci candidature bi. Diouf Sarr nag jubóog Moussa Sy lool, te Moussa Sy moom la président Macky Sall tabat. L'Enquête quotidien ne teey leen, teey leen, président Macky Sall tabbul kenn. La am te des moom moo di duyoo la bëgg defar diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr ngir nag mën a defar Ndakaaru. Papa Mao Diouf bu Benno Bokk Yaakaar di ko dëggal, xam le ni négociation yi ñu ngi ci ba tey de, di waxtaan ngir nu ñu joyantee Ndakaaru. Ibrahima Bakhoum ne la am te des moom moo di fii ci Ndakaaru, képp koo xam ni présenté na la nga nekk candidat, nga gagné nag élection locale yi ci Ndakaaru, mënees naa jàpp ne mën nga wutu président Macky Sall 2024. Libération yéene kaay ne coow li coow li da ngeen xamul ne président Macky Sall laataa muy def lii déggoo na ci Amadou Ba bu nuppi. Élection législative yi juin la war a am, te Amadou Ba moo war a jiite liste ba, war a jiite it assemblée nationale, gannaaw bi nga xam ne Moustapha Niass xam ne na ni day noppalu ji. Lu ci mënti am, Benno Bokk Yaakaar daal jox nañ ko Diouf Sarr. Libération dëggal na ko fii ci Ndakaaru. Mamadou Gueye ñu jébbal ko Djiddah Thiaroye Kaw, Karim Fofana ca Fann Point E Amitié, Racine Talla ñu investir ko ca Wakhinane Nimzatt, Sophie Gladima ñu jébbal ko Joal Fadiouth. Coordination bu Benno ba dem ànd ak beneen coalition di defar sa gox. Local ya jaxasoo na. En tout cas président Macky Sall dëgg-dëgg ma ngay dëbb partem ba mu mokk rumbux. Jaxase na carte gi, waaye jaxase ay ñoñam ci seen biir. Dakar, Diouf Sarr fayu ci kaw Amadou Ba. Grand Yoff, Cheikh Bakhoum jiite ko. Adama Faye ñu daal di koy tegee nële ne ko demal toog. Aliou Sall ak Abdoulaye Timbo ñu def leen ay tête de liste. Talla Sylla ñu écarté ko ca Thiès, donte moom Talla transhumé na dem ci président Macky Sall, nee nañ ko yow it demal nga toog. Abdou Mbow it gannaaw la mu def lépp teg nañ ko ca Fatick. Macky Sall daal di xool Matar Ba ak Cheikh Kanté ne leen yéen a ma doy. Sindia ak Diass, maire socialiste yi nga xam ne kenn bëggul ci ñoom dara, président Macky Sall dajaat leen fa. Waa xanaa du kii mooy ruube. L'évidence yéene kaay ne Macky Sall kay ruubewul, dañoo xamut lu mu bëgg. Moo tax it ay liste parallèle deesu ko dàq ci élection locale yii ñu jëm ci biir nag parti présidentiel bi. Critique yéene kaay ne Macky day ku ko ci defit ma nga lay xaar, ndax jàpp na ni képp koo xam ne yaa ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, Macky tabb ña nga xam ne ñoo war a dem ci élection locale yi, nga teggi tab bi Macky Sall bee bu def sa liste parallèle, déggaloo Macky.
Macky Sall te ñàkk nga jëfee li parti bi nangu. Kon nag ay daan mënta ñàkk tegu sa kaw. Macky Sall moo ko xamle. Moom Macky Sall moomee, 24 heures yéene kaay jébbal ma ay kàddu Guy Marius Sagna yu mu teg ci deram. Moom leader bu FRAPP ne Macky Sall ab danger la ci réewum Sénégal, nan ci artu wax ci balaa moo wees. Dakar Times daal di may xamal ne waxtu woowu suñu ndaw moom ñàkku yaakaar tax na ña ngay dem immigré ji ca bitim réew. Immigration gi tar na lool ci ñoom. Gars yi daal daanaka jaxannama lañ fay daal di dund. Waxtu woowu L'Enquête quotidien ne la ñu war a wax te wax ci dëgg-dëgg tam war a nekk débat ci réew mi moom moo di nag sénégalais tàmminuk lekkinam. Loolee mën na ko andil jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ak yeneen. Ab danger daal la ñu nekk. Xëy ndekkee mburu, añee ceeb, reere soos, mu nekkub débat des na ko soppeem déet. Ñu yendoog jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus ba tey mi ngi ci réew mi. Nañu jëfandikoo gel yi, gànnaayoo masque yi te di respecter distance 1 mètre yi.